Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu sant baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ndawi Orange la.
Waaw.
Ay distributeur lañ, dañoo ñëwoon di la laaj ba xam am nga compte Orange Money.
Amoon naa compte Orange Money, waaw.
Amoon nga compte Orange Money, mu ngi dox wala doxatul?
Doxatul ndax defaguma ci dara.
Lu tax doxatul? Da nga fàtte sa code secret wala nu mu fa demee noonu?
Non, fàtte naa sama code secret.
Da nga fàtte sa code secret.
Waaw.
Léegi compte bi, ban carte d'identité nga ko tijjee woon?
Compte bi sama carte d'identité.
Léegi danga may jox sa carte d'identité ak sa téléphone, ñu defaral la ko. Gratuit la, doo fay dara. Léegi indi téléphone bi. Léegi jàll na, danga may jox mu modifier la code bi.
Waaw.
Léegi yow da ngay def sa code secret quatre chiffres, du nekk 1 2 3 4, du nekk sa date de naissance. Léegi jàll na, da nga koy confirmer waat. Même code bi li nga defoon ngay defaat encore. Jàll na. Ok, léegi xam nga compte bi léegi jàll na.
Waaw.
Après dañ lay télécharger application bi. Am na Maxit, am na OMP. OMP bi transfert la mën, paiement en même temps. Ku la envoyé xaalis, yow da nga koy gis. Te boobu Boo ci transféré amul fay frais, gratuit.
Da nga koy gis. D'accord.
Léegi suñ paree, carte bi lañ lay defal.
Carte bi,
Léegi carte bi scanner nañ ko pare, moom lañ lay defal.
Moom la defal.
Boo amee client bu ñëwee, bu jëndee pare, nii lay def, scanner ko rek, fay la, mu jàll.
D'accord.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, naa def?
Sant baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Jaamay kay.
Alhamdulilah. Café Touba laa bëggoon.
Alhamdulilah. Am na. Bismillah.
Ah, c'est xam nga Orange Money?
Am na, waaw.
Ah, ma fay la Orange Money bi. Ok, merci waay.
Merci, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ah, lii de yeex naa ko am moom. Lii de maa sonn ci woo weccek. Woo naa wecc bay bëgg a dee. Lii yeex naa ko am. Yeex naa ko am loolu yàlla. Woo naa wecc bay bëgg a dee.
Orange Money, kalpe bi la féetee fépp.